Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, amaat mbégte, contentement teewaat ci émission bu mag bii nga xamante ni mooy Seen Xalaat. Fas yéene waxtaan ak yéen waxtaan wu yaatoo yaatu, waaye lépp rek soxal réew mi ak xëyum ndaw ñi. Incha Allah rabbi dinañ ci waxtaan ak léegi kii nga xamante ni moom lañ dalal di Mamadou Mané. Ah, Mamadou Mané, ñu ngi lay siyaare. Xam naa dinañ dikk léegi ginnaaw ba ñu nuyoo Abdoulahi ak ki nga xamante ni mooy Modou Diouf. Sëriñ Fallou Goumbala Abdou Top, ñu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel ñi amee initiative bi di El Hadji Sa Ndiogou Mbeng ak Sohi bu Diop. Mamadou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal bu baax, Assane. Waaw, di la nuyu, di la gërëm, di la sant bu baax a baax. Di rafetlu kii invitation bu ma def nii tey. Vraiment maa ngi ci am mbégte bu baax a baax. Di nuyu dëkk bu ma jógee muy waa Bambali.
Waa Bambali.
Waa Bambali Bereto. Voilà, di nuyu waa Sédhiou aussi. Fu ma bàyyee ko jamono ji fa laa nekk. Waaye di nuyu Sédhiou ASC yëpp yu fa nekk ak quartier yëpp. Voilà, di leen jaajëfal, di nuyu aussi waa Parcelles Assainies. Voilà, 1 ba 26, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Ginnaaw di nuyu tamit waa unité 14, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Am na solo. Tey jii ñu fas yéene waxtaanee xëyum ndaw ñi ak ñi dugg ci gaal yi ak ñiy génn Sénégal. Maanaam dañ koy njëkk ci xëyum ndaw ñi, loolu dana bokk ci waxtaan wi. Xëyum ndaw ñi, ban solution ngeen ci amee wala lan moo leen ci jot?
Waaw, su xëy ndaw yi, bon, pour le moment ñun def nañ lu nekk mais amaguñu solution. Xëy ndaw yi, ñun ñu ngi ci doon liggéey depuis 2021 ba tey. Macky Sall bokk na si ñu njëkkoon recruter, ñun si lañ bokk. Après mars 2021 bi mooy programme bi fi amoon, dafa ñëw recruter ndaw yi pour ñu liggéey, voilà, pour ndaw yi am xëy. Mais bañ si duggee ba tey, gis nañ fi ñu ngi ci am nañ ci ay problèmes yu bëri depuis ñu dugg ci xëy ndaw yi. Ñun dañoo jàpp ni que xëy ndaw yi du xëy ndaw yi. Ñoom dañ ko def comme xëy toroxal ndaw yi wala business ci kaw ndaw yi. Affaire yi ñun loolu dañ ko jàppee, parce que mënuñu concevoir ngay liggéey, nga war a fayeeku, ñu lay tëb ay mois yoo xam ne duñ la fay. Parce que ñun am nañ suñu morom yoo xam ne am nañ fay omission yu dul jeex. Am na ñoo xam ne tëb nañ leen ay 5 mois. Après si lañ génnee dem gis suñuy chef de secteur, parce que ñun waa Eaux et Forêts lañ ñu dénk. Waa Eaux et Forêts ñoom lañ ñu dénk, nekkuñu direct ak agent bi. Ñun waa Eaux et Forêts la ñuy liggéeyal. Léegi waa Eaux et Forêts ñoom la ñu dem gis chef lieutenant yi pour expliquer ñu ñun problème yu ñuy dund. Bañ leen waxee ni ñun nag dañoo am ay problème, parce que ba tey ñun mënuñu concevoir ñiy liggéey du ñu fayeeku. Après si la ñu waxee ni ñun dépendre leen ci ñun, yéen da ngeen dépendre ci waa agence bi bu ñu naan Grande Muraille Verte. Si lañ solee suñu daal dem fa. Après bañ fa demee, gis nañu suñu directeur bi, waxtaan ak moom, ku ñu naan Omar Abdoulaye Ba, waxtaan ak moom lu jëm ci wàllum liggéey bi. Après mu ne nañ ko xaar, après nañu dinañ xool ban solution la ñuy trouver, parce que moom dafa fekk agence bi jaxasoo. Kii moo fa nekkoon, Ali Aydar. Léegi Ali Aydar boobu nag moom moo géré woon affaire yi. Nee na nu ñu recruter baaxul. Ñu ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ñu ne ko léegi, mu ne ñu lan mooy solution bi? Ñu ne ko ah, léegi yow foog nga wax ñu lan mooy problème bi. Mu wax ñu ko base de données bi dafa jaxasoo, parce que lu ñu recruter baaxul, dañoo jël ay étudiants ak ñeneen dugal leen fa. Si lañ ko waxee amul problème. Mu ne ñu léegi nan naka ngeen di organiser? Ñu ne ko nag pour ñu organiser dañuy def chaque région. Après si entre ñun si lay ñeneen waxee ni chaque région day xaw a doy waar, parce que munoo jóge fii wër département yëpp. Léegi dañuy def chaque département mu am benn représentant bu ñuy naan coordinateur. Léegi coordinateur yi ñu def chaque département muy 46 délégués. 46 délégués yooyu nag ñu waxtaan ak moom ba tënk lépp, ba mu ne léegi dina régler lépp. Après ñu delluwaat si wàccaat sur le terrain, commencé liggéey. Affaire yi di gën a am problème. Ba affaire yi gën a amee problème nag, si lañ génnaatee woo ko, waxtaan ak moom, mu ne ah, nañ ko may mu def audit, parce que jusqu'à présent base de données bi dafa am problème. Mu def premier audit, affaire bi di gën a avance, affaire yi di gën a am problème. Ñu woowaat ko, mu ne ñu nañ ko mayaat mu defaat deuxième audit. Mu defaat deuxième audit, ñuy gis ni am na ñoo xam ne 8 mois fay ñu leen, 8 mois fay ñu leen. Après si lañ génnaatee woo ko téléphone, wax ak moom. Man mii ngay gis nii, man maa nekk coordinateur kii Grande Muraille Verte.
Ñaata mbooloo ngeen?
Bëri nañ, 7000 agents lañ.
7000 agents.
7000 agents Grande Muraille Verte. Si 7000 agents yi, après ba ñu defee, dañoo organiser wu, ñu def élection. Après entre ñun ñu fal ma, ma nekk coordinateur. Léegi man maa doon déggante ak moom, di waxtaan ak moom.
Déggante kan?
Ak suñu directeur bi ku ñu naan Omar Abdoulaye Ba. Di waxtaan ak moom lu jëm ci liggéey bi. Après si la ma waxee ni léegi dinaa ko régler. Xam nga ñoom boo toogee ak ñoom, bu ñu la waxee da ngay foo ne bon, voilà l'homme idéal, da ngay naan kii moom mun na régler lépp. Ñi dem ba si kanam, après si la ma woowee, expliquer ma ne ma liggéey bi nii lay doxee. Après man dem naa ba gëm ko, jàpp naa ni kii dina régler, xëy dina régler ndaw ñi. Waaw.
Après si lañ demee, jël na ma fi yóbbu voyage sax, ma dem voyager ak moom, voilà.
Fan ngeen demoon?
Dem nañu Maroc, mu am benn convention bu mu doon signé foofu, dafa defaroon benn machine. Après yóbbu na ma fa, ma dem présenter foofu man ak moom, ñu voyager dellu si. Ba ñu dellu see, après affaire bi di gën a am problème, ci laa ko woowee laajte ko. Voilà, comme ñoom dañuy def bu ñu la utiliser, dañuy foo nekk kii utiliser nañ ko ba pare, après lu ñu ko wax rek day noppi, day d'accord quoi. Après ba loolu amee, man ci laa ko waxee ni que léegi foo toll ci ndaw ñi? Mu ne ma ndaw ñi ba tey, mu ne ma yow aw ma lu ma lay rendre compte. Loolu la ma expliqué. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Mu ne ma président de la République laa war a rendre compte, yéen aw ma si kenn ku may rendre compte. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko yow, mais depuis ba affaire yi jaxase woon, da nga ñu soxla woon ba ñu utal la base de données bu normal, nga dellu si tey nga ne amoo kenn, képp ku amoo ku ngay rendre compte ku dul président de la République. Ma ne ko waaw. Mu ne ma nag képp ku ci génn naa la dàq. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw. Ma ne ko amul problème. Ma ne ko nag Waaw, si média yi dina la dàq.
Képp ku ci génn dem si média bi.
Waaw, parce que moom amul kenn ku muy rendre compte, parce que ñun dañoo commencé, xam nga, soof affaire yooyu noonu. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw. Ma ne ko nag il faut nga xam ne ñun ñoo tax nga nekk fi. Bu dul woon ñun doo nekk directeur agent bi. Donc da nga ñoo war a taxawal. Comme yow nga ne doo ñu taxawal, ñun xam nañ fan lañ koy jooytoo. Si lañ génnee organiser wu dem Thiès, def fa conférence de presse. Ba ñu defee conférence de presse Thiès, après ñu ñibbisi. Ba ñu ñibbisee, xam naa affaire bi woo nañ ko ci kaw, laajte ko ndaw ñi lan la ñuy ñaxtu ni. Après si lañ génnee expliquer ni ñun ay ndaw Sonko lañ.
Booy.
Voilà, ay ndaw Sonko ñooy génn, dañuy saboter système bi. Voilà, ñoom, voilà, yàq moo leen tax a jug. Voilà, après automatiquement, xam nga recrutement bi nu mu demee, c'est un peu politique. Ñoom dañ fa am ay ndaw yoo xam ne ñoom ñoo leen jël dugal leen. Am na ñoo xam ne dañoo inscrit ci plateforme, comme ñun suñu genre yi dañoo inscrit ci plateforme, ñu jël ñu. Am na ndaw yoo xam ne ñoom seeni quota lañ, ñoom ñoo leen dugal. Léegi ci délégué yi dafa am ñoo xam ne da leen corrompi, woo leen ne leen kaay leen ñu daje agence ba. Parce que ci délégué dafa amoon jaxasoo, ñeneen ñi ñu ngi doon xëccoo position de délégué, man maay jiite, man maay kii, te ñun loolu taxuñu jug. Léegi si lañ demee gis délé kii bi, DG bi, wax ko ni ko dinañ la jàppale. Ñoom délégué yooyu, waaw, parce que ñii ay yàqkat lañu, lu mu demee noonu. Après ñoom si lañ demee gis DG bi, DG bi utiliser leen ci kaw loolu. Wax leen ni génn leen ngeen wax ni ngeen démentir ñii lu ñu wax du dëgg. Mu woote, dañoo def conférence de presse bi samedi, jeudi bi mu woote. Jeudi beneen jeudi bi mu wootee ndaje. Ñun sax man mar lundi laa ko yëg. Après si la ma booy wooye ne ma maa ne yow yaay délégué, il faut que nga dem nga tas nga fekkee si ndaje bi. Ma ne ah, loolu solution la, xaaral ñu dem. Bu ñu demee xëy na ñu mën a waxtaan ak moom. Comme bind nañ ko lettre pour waxtaan ak moom, nangu ñoo recevoir. Ma ne kon loolu dina doon occasion ñu waxtaan ak moom lu jëm ci wàllum liggéey bi pour mu mën a régler éléments yi. Après si lañ demee, ba ñu demee nag dañoo fekk ni ñoom dañoo def ay liste pour jéem ñoo humilier, bugguñu sax ñu dugg. Voilà, affaire bi doon affaire bu doy waar. Ñu ñëw foofu fekk leen foofu, voilà, ñu yor seeni feuille. Après si laa gisee benn élément, mooy mu ngi fay liggéey, ñu koy naan Top, Ablaye Top. Ma woo ko, ma ne ko Ablaye Top, mais lii lu muy demee ni? Mu ne ma non, ne vous inquiétez pas, dinañ leen jël, di ngeen dugg. Après si lañ demee si résidence Mamour ci kaw tali bi. Ci lañ demee ñu recevoir ñu foofu. Ba ñu demee ñu yéeg ci kaw salle d'attente bi, ñu taxaw toog foofu di xaar. Après si lañ gisee ñu def liste, di woo éléments yi par benn benn. Ñu mujjee ci ñun ñu nga xamoon ñoo demoon conférence de presse bi Thiès. Ci ñun la ñu mujjee pour jéem ñoo humilier. Y avait des autorités, am na benn représentant bu jógee ministère de l'environnement, ñoom ñëpp ñu ngi fa toog. Après ba ñu ñëwee ñëpp di ñu xool, ci lañ demee toog ci ginnaaw. Amuñu woon, dañoo taxaw sax. Après ci lañ jëlee ay saisies yooyu.
Ngeen toog si ruq bi noonu rek.
Waaw, ñu teg ñu ci ruq bi pour jéem ñoo humilier, won ne ñii ay yàqkat lañ, affaire yooyu noonu. Après si la jëlee parole, à ma grande surprise, pour man dina régler situation yi, comme ndaw ñi ñëw nañu, problème bi am na, dina ko teg sur table. Mais moom dafa ñëw di raconter vie am. Waaw, naka la defoon, voilà, ba mu doon jàng, dugg na foofu expliquer, jaxase affaire yi, ne waaw liggéey bi dina ko régler, voilà, di xas nit ñi ñoo xamoon ñoom ñoo génnoon ci média yi. Comme man, mu ne man dama ko surprendre, voilà, dama duggoon foofu noonu, voilà, moom daf ma yóbbu fu nekk voyage, affaire yooyu, man ma ñëw won ko ginnaaw, affaire yooyu, te moom daf maa dese xam. Voilà, nit boo ko xamulee xamoo ko, parce que ñun ay làkkat lañu, gor lañu. Ñun man attanuma di kii samay morom, di leen tayle. Voilà, si lan sama intérêt personnel, di ñëw naan man sama intérêt personnel laay wut, di tayle sama morom yi, loolu moom man mënuma kaa def, parce que man yarewuñu ma noonu. Waaw, man éducation bu nekk si man, bu ma ko defee sax du ma jig, parce que ñun si famille gor lañ jóge, ay làkkat lañ. Ba ma waxee loolu, Après man si laa jëlee parole. Am na ñeneen ñi 2 minutes la leen may, ah, mayu leen pour ñu exprimer ñoom si lu ñu nekk. 2 minutes la leen may, wax ak ñoom, voilà, expliquer leen, ne leen waaw, ku nekk boo waxee rek dañ lay dagg. Man 5 minutes la ma may, ma ne ko nag dëgg fa Yàlla, lu nga man lu nga ma yóbbu voyage, maa ngi siy rafetlu bu baax, mais lu ñu waxante woo defoo ko. Waaw. Après ba ñu paree, pour ñun affaire bi jeex na, voilà, dina régler situation yi. Ndekete boo yooyu noonu daf leen utiliser daal. Dañoo génn.
Booy yow Si sa kuréel lañ bokk, booy yu utiliser noonu si sa kuréel lañ bokk?
Waaw, ay délégué nañu comme man.
Si 7000 yi lañ bokk.
Waaw, ay délégué lañu comme man. Da leen utiliser, jox leen feuille. Ñoom ñoo bind feuille bi. Man gis naa si logo agence bi. Ñoom ñoo bind feuille yi jox leen. Léegi ba ñu génnee ba añ ba pare, ba mu ne léegi lépp lu mu kii woon moom bàyyi na ko, teg na ko ci suuf, léegi dina régler situation bi. Ba ñu ne d'accord. Waaw, maa ngi nuyu sama benn ami de passage, xas na ko fa. Voilà, benn xa ndaw la, jigéen, ñu koy naan Bintu, parce que kooku rakkam moo feebaroon. Kooku dugal statut, moom mu gis ko, mu apprécie, mu contribuer si, jox ko 100 000 francs pour mu faj. Après ci la ñëwee di ko xas, parce que kooku dafa bokkoon si conférence de presse bi, ne ko yow faj naa la fi, defal naa la lu nekk, te kooku rakkam boobu dafa génn àdduna. Ba mu ko doon wax, ndaw si sax dafa doon jooy ci biir salle bi, ñëpp a doon ñëpp a ñëpp a ñëpp a jaaxle.
Rek la ko yónnee.
100 000 francs la ko yónnee, te Baïdy Ba mu ngi ko yónnee 400 000 francs. Ndaw bi, ndaw si jël na parole, wax ko ne ko bu ma dellee sama kër naa la delloo xaalis bi, parce que yow ba nga ko doon def, defoo ko ngir Yàlla tax. Waaw, parce que yow 100 000 francs nga ma yónnee, te Baïdy Ba yónnee na ma 400 000 francs, waxul. Humilier na ko foofu, kooku jooy, voilà, kooku kii. Après si lañ demee, moom mu jékki-jékki téléphone am sonné, mu ne jabaram moo feebar, day dem. Ndekete dafa am lu ci lalu. Ba ñu dee, ba ñu añee ba pare, ñu gis booy toog si plateau yi yor seen feuille. Ba ñu yoree seen feuille nag, après si lañ ñëwee, ñu ne ko mais ma ne lan moo xew? Ñu ne da ngeen di def conférence de presse. Ma ne leen conférence de presse? Ma ne waaw. Ma ne ko bu conférence de presse waree am, man maa war a toog wax. Ñu ne non, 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 da ngeen di toog ngeen rallier fële. Waaw, affaire bi noonu la. Mooy am na benn daam bu fa nekk, moom ci bureau bi la bokk foofu. Ma ne ko non, ñun mënuñu taxaw. Ma la man ci laa waxee gars yi, bu leen taxaw foofu, parce que ñii xamoo leen lu nekk si feuille bi. Ndekete yoo ñun suñu génn bi lañ doon démentir. Ñu ne ñun dañuy fen, ñun dañoo indiscipliné. Am na sax suñu booy yu bëggoon aalu pour jaxase plateau. Man maa ne leen bàyyi leen, du ko jar, bàyyi leen ñu wax. Si lañ génnee wax ni ñun dañuy fen, ñun dañoo ñëw pour yàq, ñun ay ndaw Sonko lañu, dañuy politique. Y a un élément bu mu utiliser, surtout ku ñuy naan Ngañ Sarr, moom waa Tamba la. Moom la jël teg ko ci kaw agence yi, di ko utiliser, di ko naan defaral ma liggéey bi, defaral ma liggéey bi.
Am na solo. Waaw, xam naa damay dikkaat si xëyum ndaw ñi, maanaam yéen. Maanaam gouvernement bi moo leen jël pour ngeen di liggéey, ngeen yor xëyum ndaw ñi, wala gouvernement bi la, wala ab agence la, wala ak it lan ngeen doon liggéey?
Gouvernement bi moo ñu recruter. Parce que dañ ko def Waaw, pour jàppale xale yi ci xëy ndaw yi, mais environnement la, mooy maanaam jëmbat garab.
jàppale leen si xëy.
Da ngay gis ñuy sol tenue verte yi.
Waaw, wax nga
Ñun ñooy jëmbat garab. Am na ñu dem ba Ila Touba di jëmbat, voilà.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Voilà, ñooñu la gouvernement bi moo leen Pour ñuy jëmbat garab yi.
pour ñuy jëmbat garab yi. Ñu leen di fay weer wu dee.
Voilà, chaque weer bu dee ñu ñuy fay.
Léegi nag.
90 000 francs la ñuy fay gars yi.
Ah.
Waaw, xam nga baaxul nag ngay wax sa salaire.
Mais leeral rek.
souvent Mais souvent il faut que nga wax ko, parce que xam naa publier nañ ko fépp. Ñoom wax nañu ne 90 000 francs mooy salaire bi. Comme nu ñu defee ASP yi. 90 000 francs la ñuy fay, mais si 90 000 francs yi, gars yi dañ leen di tëb des mois duñ leen fay. Am na ñoo xam ne am nañ fa 16 mois.
16 mois te ñu ngi liggéey, fayuñu leen.
Ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey, fayuñu leen.
Te jàpp nañ ne buñ bàyyee duñ jot.
Du ñu jot, jàpp nañ bu ñu bàyyee duñ jot. Léegi dañuy ñëw dóor la calmant, ne la après dina baax, dinañ la fay. Xam nga léegi booy dañ fay nekk, surtout ñu nekk ci biir àll bi, dafa daw yaram. Da ngay gis koo xam ne toog na ay ci yor famille, war a bàyyi lépp nekk ci liggéey bi, du am lu muy jox famille am. Affaire bu door, affaire bu doy waar. Moom Omar Abdoulaye Ba nag, woo nañ ko fu nekk, waxtaan ak moom pour mu jéem a régler situation yi. Ba tey situation yi mënul régler, te génn nañu, wax nañu fu nekk, bind nañu ay autorités, dugg nañu fu nekk, dara sottiwul. Ba tey ju may wax ni après liggéey nañu nag 2 ans yi, ba 2 ans yi jeex, jotuñu retour contrat, parce que ñun defoon nañu suñu cahier de charge ba yónnee ko ko pour mu régler situation yi. Retour de contrat mosuñu koo jot. Boo gisee ñu sonnal gars yi, joxuñu leen contrat. Dañoo signé, ñoom ñu téye contrat yi.
Amu leen contrat.
Amuñu retour contrat. Retour contrat boobu nag topp nañ ko ba sonn, jotuñu ko, ba 2 ans yi di waaj a jeex. Après ñu dem ba août, ba juillet, 31 juillet, ñu arrêté liggéey bi. Ñu ne léegi dem leen ngeen toog ngeen xaar.
Arrêté nañ njëmbatum garab bi.
Voilà, ñu arrêté. ñu ne Voilà, ñu xaar, dañuy renouveler.
Ngeen dem xaar.
Si lañ jëlee suñu carte d'identité, photocopie carte d'identité, ñu ne dañuy enrôler, récupérer photocopie carte d'identité yépp yóbbu. Ñu toog xaar ba quelques mois, ñu def août, septembre, après octobre ñu ñëw, ñu ne dañuy renouveler contrat yi. Ba ñu defee renouveler contrat yi, dañoo woo ay nit, seppi ay yeneen élément yoo xam ne jëluñu leen, te ñoom ñoo waruñu sélectionner, parce que ñun dañoo dénk waa Eaux et Forêts. Parce que ñoom bokkuñu ci liggéey bi, ñoom nekkuñu sur le terrain. Waa Eaux et Forêts ñoo nekk sur le terrain. Ñooy liggéey ak ñun. Léegi xam nga sélection bu waree am, waa Eaux et Forêts ñoo war a sélectionner. Ñoom ñoo war a xam ñan ñooy liggéey ak ñan ñoo dul liggéey, mais ñoom dañoo def seen sélection bopp. Am na côté yoo xam ne sax ji fii jaafaa jëf la ñu def. Man sax mun naa wax loolu, parce que yow nekkoo sur le terrain, xamoo kii ndax mu ngi xëy wala du xëy, nga jékki-jékki rek génnee leen ci liggéey bi, jël di dugal say propre xaw ma lan, ay militant lañu, xaw ma nu mu demee noonu, dugal leen, génnee leen, yóbbu leen en chômage. Parce que ñooñu fu ñu nekk nii amuñu xëy. Man mii ci laa bokk, parce que dama doon génn di plaider.
Yow mi dem ba jiite mbooloo mi amum xëy.
Ci laa bokk, dañoo xëy génne ma.
Te yaa jiite woon mbooloo mi.
Te man maa ko jiite woon, dañoo xëy génne ma.
Léegi ku ko jiite?
Ku mu teg foofu, moom moo ko teg, moom moo jël ay nitam jiite leen. Te ñun agence bi xëy ndaw yi, ñun dañoo organiser woon ndaw yi, ñun entre ñun ñoo doon def kii lu mu tudd sax, ñun ñooy def élection, jéem a xool kan la ñuy jiite, mais moom moo tànn.
Bii am élection.
Voilà, moom moo tànn teg si benn booy bu ñu naan Ngañ Sarr. Mu ngi Tamba. Ak ay kuréelal ay militant xaw ma politique, di ñu jiñ politique. Te alors que ñoom ñooy politique. Ñu ne ñun ay ndaw Sonko lañu. Ñun te boo demee si agent, boo demee fu ñuy liggéeyee, nga laaj ci chef de secteur yi, ñoom dinañ la wax ñan ñooy liggéeykat yi.
Waaye da ngeen di takk ay brassard foofu wala takku leen ay brassard?
Takkuñu benn brassard. Takkuñu benn brassard, mais Non, xam nga Sénégal moo jaxasoo.
Da ngeen fay wax di tudd Sonko.
Sénégal dafa toll foo xam ne ins bi Voilà, boo kaasee say droit, ñu ne la nit Sonko, même bu fekkee sax moom nga faral.
Boo kaasee say droit, ñun la.
Mais am nga droit kaas sa droit.
Boo kaasee say droit, ñun la Pastef nga bokk.
Waaw, ñu ne la Pastef nga bokk, génnee la ci liggéey bi, dàq la. Voilà, te loolu la ñu justifié ñoom. Ba ñu demee, dañoo ne ay ndaw Sonko lañu, te leer na ma loolu la ñu wax président. Même ba si rôle ba ñu defoon conférence bi, ñoom xale yi, ñoom ñu mu utiliser. Ñoom loolu lañ fa bind. Boo xoolee article bi, te moom moo leen ko sant pour ñu def sale boulot boobu pour mu mën a setal image am. Te man wax naa leen gars yi, ñooñu noonu nga xam ne ñoom lay utiliser. Wax naa leen bu leen nangu ñu leen di utiliser. Parce que kii nii day dem. Yéen seen avenir lijjante leen loolu, yéen ay ndaw ngeen. Ngeen lijjante seen avenir balaa ngeen di dem di quelques groupes ngeen di def seen i affaire. Ma ne leen loolu jaaduwul, bu leen ko def.
Bu leen ko def.
Mais
te yéen ñii ñuy jiiñ ndawi Sonko, même bu ngeen dee ndawi Sonko si liggéey bi moom boole wu leen si mbiru Sonko, liggéey moo leen fa yóbbu, yéen a ngi liggéey seen libre ngeen si seen bopp.
Ñun liggéey bi moo leen fi Libre nañ suñu bopp. Waaw, ñun libre nañ suñu bopp. Man sama appartenance politique du ma ko wonee naan man fii laa far ak fii laa farul, man loolu sama yoon nekk si. Bu fekkee ni politique dafa jot, gars yi dañuy wàcc sur le terrain def lu ñuy def.
Ñëwaat.
Mais ci wàllum liggéey, man jàpp naa ni sénégalais yi dañoo war a jombe, dañoo war a am benn njombe boo xam ne di xaajaloo ndaw ñi, di naan kii fii la far ak kële fële la far. Loolu moom ñun jàpp nañ du yoon.
Ñaaw na, ñaaw na.
Waaw, ñaaw na trop. Te ñun ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Am na ñoo xam ne sax si seen njaboot yi la ñu bokk. Boo xoolee Florence, am na benn ndaw bu ñu naan Florence, mu ngi dëkk Fatick. Moom ci Macky Sall moo ko fayal jàngam. Si ndaw Macky Sall yi la bokk. Am na Bintu Maare na. Ñoo ñëpp ci lañ bokk, mais dañ leen génnee, ñu ne ñu loolu politique. Est-ce que loolu dëgg am na fa?
Ah, loolu de dina waar. Mais ministre bi yore wàllum jeunesse moom, am na si waxtaan ngeen seeg moom wala bind ngeen ko?
Ministre bu yor wàllum jeunesse bi, moom yëg na ko, yëg nañ ko. Yëg nañ ko de, parce que ñu ngi suivre actualité. Xam nañ ñun mënuñu am accès si ñoom. Ñun ministère de l'environnement, comme si moom la ñu dépendre. Gars yi bind nañ ko. Gars yi bind nañ ko. Wax nañ ko fan yi rek, waa Eaux et Forêts génne nañu. Xam nga Eaux et Forêts dañoo am beneen quota. Ñoom 3000 agents lañ. Eaux et Forêts ak DEC mooy ñiy sol ñi ñu naan environnement. Parce que 10 000 agents la ñu dénk Eaux et Forêts. Ñun ñooy 7000 ak waa environnement quelques éléments lañu ak waa Eaux et Forêts yu ñu leen jox ñoom seen quota. Ñooñu tam génn nañu fan yi, démb rek génn nañu. Boo xoolee am na si benn média bu leen génnee pour ñuy wax seeni naqar. Te ñooñu ñoo gën a méttile sax, parce que ñooñu dañuy toog ay weer du ñu fayeeku, mais amuñu arriéré. Mais ñooñu mun nañ toog 5 mois du ñu fayeeku. Waa DEC ak waa Eaux et Forêts. Te loolu ban façon liggéey la? Nga war a yor sa njaboot, war a dundal sa njaboot. Ah, ngay liggéey doo fayeeku. Après boo génnee ñu lay jiiñ politique. Ah.
Doy na waar de.
Sénégal, ban Sénégal lañ nekk?
Metti na.
Te jooy nañ ko fu nekk, wax nañu ci président de la République pour mu artu ci problème yu mel nii, taxaw ci, mu wax ak ku mu dénk affaire yi, mais ñii dañ koy yàqal.
Waaw.
Yàqal nañ ko ba pare. Boo gisee jeunesse bi dem ba détester yenn affaires yi, lii moo ko waral. Ñu ne jeunesse bi bëgguñu liggéey, jeunesse bi ñu ngi wut liggéey. Fii ko ku nekk rek bëgg na jàppale boppam.
Waaw, ñii solu si géej gi daa mel ne liggéey la ñuy wuti.
Ñu dem si géej bi, ñun sax am nañ ci benn camarade bu si des. Waaw, mu ngi dëkk Kébémer, di jaale famille am. Moom ba liggéey bi desee quelque temps, ñu ne liggéey bi day arrêté. Moom ci la perte espoir parce que moom dafa doon jàppale yaayam, di jàppale famille am. Ci la génnee dem ci gaal gi. Ba mu demee ci gaal gi ci la des.
Kon jàpp ni lii waral ñoom ñuy dem si gaal gi, lii koy waral, maam ndaw luy liggéey nga jekki-jekki arrêté ko ci Pastef nga bokk, amatul liggéey, mu solu si géej gi.
Bokk na si. Ñun am nañ si ndaw yu bëri yoo xam ne dem nañu. Actuellement dugg nañu. Am na ñoo xam ne Yàlla Liggéey bi lañ leen xañ, parce que naka ngay liggéey doo fayeku, ngay liggéey ba pare doo fayeku.
Te li ko waral mooy liggéey bi ñu leen xañ.
Après yow buñ la laajee, boo leen laajee say droit, après ñoom dañuy génn di la dëkkaloo foo dëkkul.
Am na solo. Mi ngi noonu mbokk yi, xam naa ni yéen a ngi dégg waxtaan wi nga xamante ni ñu ngi ko seq ak Mané, muy liggéey boo xamante ni gouvernement bi moo leen ko joxoon. Waaye daal bi ñuy liggéey ba si biir, gis nañ ñu jekki-jekki ñoom ñuy kaas seen droit, ndax seenu dundin ñoŋut, seen xaalis mënuñu see jot, lum tuuti tuuti mënuñu see jot. Waaye biñ kaasee ni ne lii dañ see war di jot te dañoo war a jot suñu àq ak seen yelleef, dañu leen hee yéen waa kër Sonko ngeen, moo tax ngeen di kaas, mais bu ngeen doonutoon waa kër Sonko kat du ngeen fi kaas, ba mu jural leen ñu wàññi leen wàññi bu méttee méttee métti. Léegi yan kàddu ngay tëjee pour émission bi jeex?
Kàddu bu may tëjee mooy di woo autorité yëpp yoo xam ne ñu ngi Sénégal, ñoom ñu def ci saafara ci lii ni ndaw yi di dund. Parce que man sama jëmmu bopp, man waxuma sax sama jëm, parce que man musuma amoon retard de salaire. Man mii ngay gis ni chaque fin du mois bu gars yi di fayeku dañ may fay. Mais sama morom yu ma sekkal liggéey bi, ñoom ñoo nekk ci ay jafe-jafe di dund. Ma toog ak ñoom, man sama ngor mayu ma ko, parce que man munuma nekk ak nit, man may nekk ci jàmm, moom du nekk ci jàmm. Loolu parce que man loolu dafa bokk ci sama culture boo xam ne dañ ma koo jàngal. Yow il faut nga partager lépp, muy neex muy naqar, nga partager ak say camarades. Loolu moo waral man ma jóg taxaw tembe. Mënoon naa noppi, te bu ma noppi woon tey dinaa doon nekk ci position bu baax. Parce que ñoom loolu la ñuy bëgg. Nga noppi wala ngay dunguru seen ginnaaw, di leen wax lu leen neex, di leen topp. Tey man bu ma fa nekkoon tey lii nii, tey jii nii, man mënoon naa nekk ci position yu baax. Mais loolu man loolu gënalu ma.
Man faa toog ku yëngal nga ne ko Pastef la bokk.
Voilà, munoon naa toog topp seen ginnaaw, lu ñu wax ma ne leen gongo. Mais dama xool ni sama camarades yi ñu ngi souffrir, surtout ñu nekk ci biir àll bi. Am na ñoo xam ne ñu ngi côté Matam, am na ñoo xam ne jaan màtt nañ leen si.
Oh.
Am na ñoo xam ne décédé nañ si, am na ñu def soog Kaolack mii, deux personnes, Sophie ak Kéba, décédé nañ si.
Kon affaire jaan da ciy am.
Jaan da ciy am parce que dañuy liggéey si ñax yi. Si ñax yi la ñuy liggéey, voilà, di jëmbat ay garab, di sol mbuus, ay risques yu nekk ñu ngi fa, te amuñu am na ñoo xam ne amuñu tenue ba tey, amuñu dàll. Ñu dëkk ci biir àll bi, am na ñoo xam ne sabadoor la ñuy sol pour dem liggéey. Loolu yëpp a ngi ci, te gouvernement bi dégg nañ ci ay milliards, amul benn charge médicale, parce que bindi woon nañ ko ci biir contrat yi yu mu njëkkoon def, mais kenn faju ci. Man dem naa si signature convention bi, couverture maladie universelle bi, fajuñu si kenn. Te dégg nañ si ay milliards yu ñu si tudd. Ana xaalis bi? Ba contrat yi jeex, kenn musu see faju. Te amoon nañ si ay ndaw. Man sama gox bu ma nekkoon, amoon naa benn ndaw bu ñu naan Mariama Senghor, dafa daanu si oto bi bañ demoon reboisement, mais kenn faju ko. Moom moo ñëw fii ba Dakar di faju. Après kooku dañoo xëy dindi ko. Dañoo xëy dindi ko ci liggéey bi. Dañoo xëy dindi ko ci liggéey bi noonu noonu noonu, mu ngi noonu léegi nekkatul ci dara. Am na ay pères de famille yoo xam ne tey ñu ngi jooy di ma woo passe partout, surtout ba ouverture bi doon waaj a jot. Da ngay gis ku lay woo bay jooy. Ñun dañoo bëgg autorité ñu def ci saafara, ñu bàyyi, parce que ñun ndaw yi ci dëkk bi la ñu bokk, dañoo war a jox cër. Fii kenn ëppalewul kenn Sénégal. Fii ñun munoon nañu toog dugg ci yeneen ci naka su dul noonu, mais ñun dañoo gëm suñu bopp. Boo gisee ñu naan agression yeeg ak yenn affaires yi di am, lii moo ko waral: ñàkk espoir. Nga gis nit di daw di dem di dugg ci biir gaal bi, di dem di aventure, lii la, parce que yow nga dëkk ci dëkk boo xam ne doo am jàmm. Léegi loolu naka nga koy mën a layoo? Nga yor njaboot, war a jàppale say waajur, dem bay âgé, munoo jàppale kenn, munoo jàppale sa bopp. Même jabar sax pour nga am ko problème la. Ci action yu mel nii, naka ngay takkee jabar? Ah, nga gis nit ñi, non, affaire bi lépp lu nga ko mën a wax rek am na lu des. Ñun bugg nañ gouvernement bi ak ñoo xam ne ñu ngi ay autorité lañ, ñu jàpp si lii nii. Ñoo xam ne dañ leen génnee, ñu fexe ñu récupérer leen, ñu dugal leen, ñu liggéeywaat.
Te moom mu ngi nii di voyager, moom Omar Abdoulaye Ba. Voyager na temps yëpp nekku fi, mu ngi ci ay affaire am de. Te boo duggee ci biir programme agence bi, da ngay gis ni saa su nekk ñu ngi signé ay partenaires. Ay Israël, ay kii yu nekk. Ay milliards nga ciy dégg. Ay milliards nga ciy dégg yu dul jeex. Léegi xaalis boobu yëpp fan lay dugg? Ngay yor ay nit ay fin du mois doo leen fay. Te xoolal depuis 3 mois, depuis juillet, août bi fayuñu gars yi. Ñu ngi niiwaat di ñëwaat di dugg si waat, ñu fay leen 2 mois. Ñu génnee fayuñu leen de, ñu ne après dinañ leen jël, bu leen génn wala toog leen, après dañ leen tëb, système bi moo leen tëb. Man mii dinañ wax système bi moo ma tëb, man mii nga xam ne musuma am retard de salaire. Dañoo génne ndax lan? Dañuy kaas suñu droit, dëkkaloo ñu fu ñu dëkkul. Te président de la République moom xam nañu ñii dañ koy yàqal, xam na ni dañ koy yàqal, mais xaw ma nag ban lu tax mu leen fay seetaan ñuy def lii. Ndaw yoo xam ne te moom ba mu andi woon programme bi ñëpp ko apprécier. Même boo àndul ak moom ñëpp kontaan nañu, Macky Sall utal na ndaw yi xëy.
Am na solo. Léegi sunu waxtu jeex na. Président Macky Sall tey bu leen bëggoon a seet si wala mu bëgg leen a woo, fan lay jaar wala fan la leen di fekk, foo xamante ni bu fa ñëwoon fekk leen fa wala bu fa yónnee dinañ leen gis yéen ñi?
Ñun président bi moom bu buggee jaar fu mu pour mu seet si ñu, foog mu yor suñuy contact. Waaw, ñun suñuy contact.
Mais amul lieu boo xamante ni fi ngeen di tas nekk ak yooyu?
Lieu, parce que ñun amuñu lieu boo xam ne foofu la ñu nekk tranquille, parce que ñun dañuy liggéey ci secteur yi.
Secteur yi ngeen di liggéey.
Waaw, ci secteur yi la ñuy liggéey.
Baax na.
Ci secteur yi, parce que dañoo chaque eaux et forêt bu nga dem rek, élément yaa ngi fa di liggéey.
Incha Allah bu ñu fi wootee kon dinañ leen jox seen numéro.
Waaw, jox sama numéro.
Ñu fexe leen gisanteeg yéen pour jàppale leen ci situation bi, ñu régler ko ci ni mu gën a gaawee, ñi ci feebar ñu faj leen. Ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Waaw Assane, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di leen jaajëfal, di nuyu waa Solution.
Jërëjëf.
Waaw, di leen ñaanal yàlla na seen bi jëm kanam.
Amin, amin.
Waaw, di leen naan Solution ci kanam rek.
Ci kanam.
Incha Allah.
Mi ngi noonu, Solution du leen ni kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci bépp Sénégalais boo xamante ni daal am nga loo war a wax te luy njariñu réew mi, bunt yëpp ubbeeku na. Ñi amee initiative bi, Alaaji Sa Ndiogou Mbeng ak Sohibou Diop, waaye dañ koy gërëm bu baax a baax moo Abdoulaye Diallo, yaakaar naa daa génnul mais ñëw na, moo nekk ci xarale gi. Di ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñuy commentaire ak ñiy dugal kër yi, waaye ñiy partager, yéen ñëpp jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm incha Allah.